Waaw, koor gi de gars yi yaa ma gën a xam temps yi de moom boy. Temps yi dafa tar trop sax tàng na de boy.
Ah, trop gis nga de, daa yéeme de gars.
Boo moytuwul damay mujj li ci des ma leb ko rek bañ a woor.
Mais yàggatul de, yàggatul booy, sa bopp nag yàggatul de.
Metti.
Ay sama gars yi, nee def bàyyi yéen am ngeen jom de, da ngeen di woor di jël yëpp.
Yow booy, da ngaa réew si jëmoom booy.
Man wóoruma. Tay waaye tàngoor yi naa ci nekk di war, bu fekkee da nga bëgg ma may la nga wax ma.
Yow nit ñi woor nga nekk fi di lekk ay Yow booy, da nga ñooy yab sax bay lekk fii, mais jugal fii, fii doo fi toog booy.
Booy, may bay jàgg si nga di ma jëma daal.
Booy, te ngaa jug fii moo gën jugal fii.
Waaye may jàgg Xaar li ma ñëw dem, xaar li ma ñibbi, yéen da ngeen a muulu sax, yéen
Jugal fii.
Booy bi dafa ñàkk fayda, Yàlla bu gëmul boppam waaye jam booy bi nii rek la fi nekkee woor ko
Booy bi day woor waay. Waaw, ba nga ñëw fii di ferek fii, boo wóorul doo ferek fii, boo wóorul doo ferek.
Loolu muy ñu ko kenn fii.
Mooy loolu noonu.
Góor Yàlla bu ne léegi gayen koor jot ngay bañ a woor di def affaire yi, man mënu ma leen comprendre.
Booy bi dafa soof. Maa ngi ñëw dugg si biir sax.
Kii wóoroo bay nga
Booy bi mi ngi may maa ngi ci biir, ah.
Xaw ma ko
Maa ngi dugg si gaale bi gayen.
Non, affaire dafa soof, mais xam naa man nag boo moytuwul naa mujjee def na moom de, parce que man lii xaw ma ko de, koor dafa tàng trop.
Gëmal sa bopp booy.
Fii daana am lépp ceeb de gayen, ceeb am xool bi bàyyi de bàyyi mooy loolu. Eh, miskit miskit laay def de gayen, am la nii
Fii ceeb am fi de bàyyi miskit ama laal miskit mi rek, ma laal miskit mi gayen.
Booy, heure bi léegi mu jot de. Ñibbi bokk.
Kon xaaral ma xool Cheikh naa
Dëgg de
Waaye wax nañu ñooy dem baan bàyyi ñu fii, ñu ko seet mu tayal ñu fii gaan dem dem yoon.
Yàlla rek ñu toogee fii ba léegi seet si ko nit noonu la lay seet si nga dugg si biir gaale bi bàyyi ko fii, loolu man xaw ma ko booy li ñuy def mooy loolu noonu.
Pour ko ruube moo tax.
Ah.
Lii la saa yu looy def nii ngeen.
Lan la?
Saa kon fii nga nekkoon di lekk yow.
Léegi lan ma si problème yow?
Yow sànq nga nekk fee nekk ak Ousmane ci wàllu.
Lan nga may topp yow? Lan nga may yabee may dugg sama gaale, après yow may topp di.
Non, dama la doon tàggu peut-être ñu ngi yow da ngaa soof yow.
Yow booy, réew nga moo xam nga may bëma.
Da ngaa war a gëm sa bopp booy.
Génnal fii booy.
Booy, génn ma fi, da ngaa war a gëm sa bopp yow, da ngaa soof booy.